Fay.
Ñu tey ñu fekk la fi nga xamante ne moo di écurie bi. Modou Lo, naka ngeen ko waajee contre Ama Baldé ak li nga xamante ne moo di face to face le 16 ak le 17 du war a xew ca Gambia?
Ni ñu ko waajale mooy comme ni ñu daan waajale mbër yi rek. Ni ñu ko waajale mooy ki ñu naan comme ni ñu daan waajale mbër yi rek. Entraînement moom mënut a weesu entraînement. Préparation combat mënut a weesu préparation combat. Ni ñu daan waajale mbër yëpp, loolu nañu waajale combat bi rek. Loolu daal mooy préparation. Bu ñu war def musculation daañu def musculation, bu ñu war def physique daañu physique, bu ñu war def boxe daañu boxe, bu ñu war def contact daañu contact.
Démb, pardon, bërkaat ci démb dañ dem fi nga xamante ne moo di Pikine, fekk fa Ama Baldé ak seen waa famille. Ama Baldé am lu ñu dénk ne dafa génne slogan bu bees, mooy maa ko fa am. Ama Baldé pare na physiquement, pare na tactiquement, mais yéen naka ngeen waajee ki nga xamante ni moo di Modou?
Maa ngi nuyu sama fils de passage Ama Baldé, ndax sama doom la. Di nuyu famille bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Waaw, bu ne pare na dëgg na, ndax ki sangu ci ndox bu ne tooy naa, mënees na ko gëm.
Dégguma.
Ki sóobu ci ndox bu ne tooy naa, mënees na ko gëm. Waaye nag lay tax nu garanté ko, bu ne rënkum ba tàggoo ci lay ndax xam entraîné wala entraîné wul. Bu ne rënkum ba tàggal ko ci lay yëg ndax entraîné wala entraîné wul.
Papa, loolu mun nga ma ko tekki?
Non, tekki mënu ma la ko tekki, mooy li ma la wax rek. Ginnaaw yow yaa boo sooboo ci ndox mi, yow da nga xam ne tooy nga, waaye man mi soobul du ma yëg ne tooy na.
Dégg naa dëgg.
Du dëgg. Waaye bu yaa noonu la ci ndox mi sëmbax, buñ génnee ngay siit may siit, danaa xam tooy naa wala tooyu ma.
Laa ilaaha illallaah.
Kon ndax jàpp na wala jàppul, pare na wala parewul, bu ne rënkum bañ tàggali ko ci la ñuy reconnaître ni moom pare na.
Dégg naa dëgg de Waagaan. Waaye père, naka ngeen ko waajee li nga xamante ne moo di Gambie bi le 16 la ak le 17, samedi ak dimanche bi, mais naka ngeen di mobiliser ki nga xamante ne moo di Modou Lo ak naka ngeen ko waajalee?
Ñuy soññ képp kuy ànd ak moom rek, yar bi ci moom nga fexe ba mu nekk ci yow.
Ndeysaan, lu am solo.
Discipline bi ne ci moom nga fexe ba mu nekk ci yow.
Lu am solo.
Teggin yi ne ci moom nga fexe ba mu nekk ci yow. Képp ku jóg di ànd ak moom daal, loolu lañ lay conseillé. Aha, ngay mag di ndaw. Ah, loolu daal mooy dénku bi.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne Yàlla boole na ci ñi war a dem, yar ak teggin nañ fa soxla avec discipline. Ndax boo jógee cim réew di dem cim réew, sa kër boo fa jógee réew yarute, boo du kër jaamur moom nga far a yóbbu. Sa kër nag sax nga faa réew, waaye kër jaamur moom boo fa réew ñu la ba nga sa tànk. Kon nañ fexe ba benn bêtise boo xam ne Gambie daf ñu koy sikkee, kilifa nga fa nekk dina ko sikkee, wala ñu ko ciy xeeb di ko ci doyadel, nañ fexe ba éviter loolu.
Lu am solo.
Maa ngi koy dénku Parcelles, di ko dénku Pikine. Waaw,
Mais lan moo avantage Modou Lo ci combat bi?
lépp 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 loo xam ne xeetu bëre te bëre di ci joxe avantage rek, lépp laay wax, lépp.
Modou pare na fépp.
Ndax bëre boo amee 1000 kale benn rek nga ciy daane.
Dëgg la.
Soo ko bëggee conseillé ci combat bi, loo koy conseillé?
Bëre rek bu la kenn conseillé tollu to fenn fu naan ne nii ngay bëree. Modou dépassé na fi naan ko nii ngay bëree, fii ngay taxawee.
Comme léegi na roi des arènes moom.
Kon weesu na fi naan ko fii ngay taxawee ak fee ngay féete. Na bëree li ko xelam doy na ko def. Bu dee fit mi ngi ci, kenn dootu ko jox. Bu dee doole mi ngi koy wut, bëree kenn dootu ko jàngal.
Dégg naa dëgg.
Kon dañuy ñaan jàmm rek ci moom ak wér.
Mais dimanche boobu dimanche la de.
Waaw, guddi ma.
Mënut a weesu dimanche, mënut a weesu, mënut a gën dimanche bi jàll, mënut a dàq ñëwagul.
Waaw. Tàkkusaan yu ne bëre na ko.
Dimanche rek la, dimanche rek la, lamb rek la, du guerre.
Mais Ama nu mu waxee moom du taxit Modou.
Mais yow defe naa bi nga juddoo léegi mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw.
Kaddu gu ne dégg ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, yow léegi dénkaat naa la loolu, atteel ma ko.
Mais bataille la nii rek
Xaw ma ba tey, xaw ma yow daal yàgg ngaa dégg ay kaddu ndax doo xale.
Waaw, loolu. Ndeysaan.
Kaddu gu ne dégg nga mbër wax ko muy dem làmb.
Ndeysaan.
Léegi boo fi jógee nag ma càmbaral loola.
mais combat bi soo ko bëggee décortiquer, loo ko décortiquer?
Bëre rek lu waay bàyyi sama exploité ko, làmb jeex na dem ñibbi.
Ndeysaan.
Bëre rek.
Ay Père Ndiouga mooy Père Ndiouga.
Père Ndiouga, ñi Père Ndiouga, looy tàggoo sa soppe yi?
Xanaa di leen bëggee rek, di bëggee Waagaan ndax dama am xarit bu tudd Waagaan, sant Diouf.
Waaw.
Ay.
Su may fayee ko sama passion ba léegi grâce à moom.
Ndeysaan.
Mu ma jëloon ca Suwaadib topp ca Ablaye Fofana di Waagaan Diouf.
Ndeysaan.
Yàlla dogal Soit di jeex siyaas maintenir nu. Kon su ma demee bay fay ko pension grâce à Wagan, maa ngi koy ñaanal jàmm ak wér ak njabootam ak njabootu Ablaye Fofana yëpp ñi nga xam ne ñu ngi dund ci kaw suuf. Ñu ñaanal aji jiitu ñu Yàlla yërëm leen, ñu dëkk yaa Rasulullah. Te ñaan màgg ca bis ba te tal ko te mën ca dara, te ñaari bëri kenn bañ a sot, kenn bañ a sëqat, bu kenn nekk ba naan gannaaw suba la ngay wokk toon naan fay xasan, soxlawul ko fa. Kenn Yàlla doon sutura.
Jërëjëf.
Ñaan màgg ca bis ba te tal ko te mën ca dara, te ñaari bëri kenn bañ a sot, kenn bañ a sëqat, bu kenn nekk ba naan gannaaw suba la ngay wokk toon naan fay xasan, soxlawul ko fa. Kenn Yàlla doon sutura.
Jërëjëf.